Kii mu ne ma demal, demal, bu ëllëgee nga fekk ma sama bureau. Ëllëg sa jot ma ñëwaat, mu ne ma demal ba suba, di ma jox ay rendez-vous, ma jox ay rendez-vous ba ma sonn. Ba ma ñëwee keroog ma fekk mu fees del. Bi ñu ñëwee nag keroog ci la ñu ngi jël kayit yi, ci laa jël sama kayit dal di koy jox. Mu jël kayit sama ak sama kayit du borom kër fi jógee, mu ngi ni ñaar yi foofu, mu ngi ni ma boole ak identité. Léegi ma jël ko jox ko ko ba set, may ñëw nga xaama dem xooliwaat ba xam balaa may ñëw fekk mu sànni yëpp ci buntu ba. Léegi ma ñëw, mu ne ma, ma ne ko ana kayit yi màggat? Mu ne say kayit nga noonu, boo ko soxlaa nga seet ko foofu. Xam nga loolu rafetul. Ma dem xool sama kayit ndànk, moo ngi nii teew. Ñu ñëwaat, mu commencé wax waxi rewande, di saaga, wax wax xamante. Bëri na kayit yaa ngi fee xaaju. Am na ñoo xam ne sax gisuñu leen, am na ñoo xam ne kenn gisul leen. Ñun moom suñu koñ dañ jàpp ndax dañoo groupe ñu ñëpp andi, ku ne mu jël la. Am na ñoo xam ne gisuñu seen bopp, gisuñu ko. Man moom sama kayit a ngi nii moom, man moom ma ñëwee moom laa jël sama bos. Rek ndimbalu nguur gi lu mu mën di doon, ceeb wala dëwlin wala lu mu mën doon daal, ndimbal rek, ndax dañoo yor njaboot, duñ ci am jël daal. Waaw, xam dañ leen a génne daal moom. Xam naa am na yu naaw, ndax am na yoo xam ne dem maa fekk ñu tasaaroo, ñi jël mën a jël, jël mën na jël moom. Am na ñoo xam ne ñëwuñu dem, ñoo ngi di ñëwaat, doog a ñëwaat tey. Loolu la, loolu mooy affaire bi moom daal. Ku ñu mën a dimbali daal moom ñu jël. Léegi nag moo ngi fee wax waxi reewandeem, di saaga ay morom yoo xam ne ay tantaam ak yaayam ak xam nga loolu jaru ko, loolu la.
Ñoo ngi leen di jaajëf. Kon ginnaaw bi ñu jógee ci jigéen ñi nga xamante ne dañ doon ñaxtu, dem nañu jëli version ki nga xamante ne moom mooy la chef de service départemental bu action sociale di madame Omar Diop. Bañ fa demee nag, wax fa dëgg Yàlla, dañ ko fekk mu jàpp lool, ba taxoon na yenn ci yenn entretien yi mujjul woon mën a am, waaye am na lu ñu xamal daal. Xamal nañ ni que mbir mi moom ci wàllu boppam, ni ko jigéen ñi waxee ñooñu, moom jotul sax gis ak ñoom. Waaw, parce que de bi ñu ñëwee moom, elle était en réunion fale ca préfecture bu Diourbel. Kon nag fekk am na ñu fi fekk ba joxe fi seeni kayit. Lenn rek daal la ñuy indi ci précision, comme quoi que ni moom ci wàllu boppam xamal nañ ñu ni mbir mi du aide alimentaire d'urgence. Mbir mi moom ci wàllu boppam moom moo xool ni néew di doole yi jamonoy Tabaski war nañ soxla lu mel ni soble ak pomme de terre. Mu demoon nag sollicité ko ci kii di ministre de la Formation professionnelle, di monsieur Dame Diop. Ba tax na monsieur Dame Diop moom moo ko may soble lu toll ni ci 1 tonne 500 ak pomme de terre lu toll ni ci 1 tonne 500. Moom la indi dans le cadre de l'action sociale di ko séddale ay nit. Loolu nag taxu ko bëri boobu bëri, waay waaye la ñu am ci demande rek, macha Allah, dafa jéggi dayoo, ba tax na dañoo mujj am problème. Nee na moom ci wàllu boppam sax nit ñi dañuy dem ba di ko fekk ci biir këram, di ko maanaam indil ay kayit. Mbir mi nag demeewul noonu. Bi ñu demee ba war a maanaam répartir, jox nit ñi séddale bi, séddale bi dafa am fu mu yem. Te bu mu ñëwee ba yem ba foofu nag, ñeneen ñi nga xamante ne dañoo indi après seeni kayit, dañ leen mujj tegal foofu seeni kayit, ndaxte mbir mi mënuñu jël ñëpp. Ba tax na femme yooyu di wax, nee na vigile bi ci boppam nee na femme yooyu dañoo mujj suruxal seen kayit ci maanaam ci palanteer ba, bàyyi ko fa dem seen yoon. Bu mu ñëwee mu ramassé ko, dugal ko ci tiroir ba. Sa ëllëg sa nag mu génne kayit yëpp teg ko foofu pour bu seen borom ñëwee mun a récupérer seen kayit, ndaxte li mu waroon jël, jël na ko ba pare. Précision bi rek mooy aide alimentaire d'urgence du moom la ñu doon joxe. Lii mbir mi nga xamante ne ministre Dame Diop moom moo ko jox action sociale pour mu séddale ko population yi nga xamante ne les nécessités. Ñoom nag xam nañu les nécessités, cibles yi xam nañu leen. Ba tax na mbir mi noonu la demee. Ñëlee nag accusation yi ñu fa indi, vraiment madame Diop daf ko balayé du revers de la main, nga xamal ne rek loolu li ñuy wax li amul.